Waaw, li waraloon ndaje bi, dañuy sant Yàlla bu baax. Mu nekk ndaje boo xam ne dañuy wax yeneen i ndaje la, parce que depuis le 7 octobre ci la ñu ànd ak le ministre Dame Diop, candidat à la mairie de Diourbel. Ku ci nekk xamoon na ne ñun aussi amoon nañ ay ambition, waaye nag jàpp gu ñu jàpp ne fi nga xam ne ñun suñu loxo jotewu fa ak fi nga xam ne ñun eggaguñu fa, moom egg na fa. Te li nga xam ne tële woon nañu pour ñu mën ko xëcc pour indi ko Diourbel, moom mën na ko xëcc indi Diourbel. Loolu nag, ginnaaw bi ñu waxtaanee waxtaan yu yàgg ci sunu biir ay weeri weer ba trouver accord ci ànd ensemble, moo waral ñu def ay ndaje yu bari pour di manifester, di wone ne le parti MPS Jëfe Njariñ est un parti boo xamante ne bii parti d'action la. Bañ nañ ko ba action utile la tudd, jëf ak njariñ. Donc c'est un parti la boo xam ne ci jëf rek lay nekk. Depuis ñu commencé officialiser suñu ànd ak moom, ci liggéey bi rek lañ nekk ba tey jii. Moo waral ñu dajale jeune MPS Jëf ak Njariñ, ñu taxaw ngir won ko seen engagement, parce que nit ki boo leen àndee aussi, du rek Assane Sylla moo fi nekk, dafa ànd ak ay jeunes yoo xam ne yu am xam-xam, ay jeunes diplômés, am jom, am fulla, am fayda. Donc ñooñu boo ànd ak ñoom, da nga leen di won ki nga xamante ne bii moom nga àndal wala moom nga ci moo am moom yaakaar, ñu toog wax jox ko mu wax delloo leen, parce que ay responsable lañu, ay nit lañ ñoo xam ne ñu bëgg seen bopp lañ, ñu gëm seen bopp lañ, ñoo xam ne mën nañu am yaakaar ci ñoom. Ñooñu ñu àndal nag moo waral ñu ñëw tey def ndaje mi, waxtaan ak moom, xamal ko li nga xamante ne bii moo di dalal xelam, mais aussi wax ko aussi li nekk ci Njaareem ak li nga xam ne ñi ngi koy xaar ci moom ak li ñuy yaakaar ci moom. Donc loolu moo waraloon ndaje bi. Ñun ku ñu xam-xam ne MPS Jëf ak Njariñ am na expérience su élection. Dem nañ élection 2014, dem nañ 2016, dem nañ 2017, dem nañ 2019. Kon jàpp naa ne kenn dootuñu jàngal naka la ñuy defee stratégie, naka la ñuy defee planification, mais surtout l'engagement, surtout engagement wu jeunesse bi, parce que engagement wu jeunesse bi mooy mën a tax ñu yóbbu ministre bi fi ñu ko bëgg a yóbbu, mooy mu gagné mairie de Diourbel. Te engagement wu jeunesse boobu mooy dugg ci gox yi, dugg ci kër yi, seeti papa yi, seeti yaay yi, informer leen ci choix bu baax bi, ndax dafa am choix bu baax boo xamante ne bi jamono jii rek lañ ci mën a song réussir ko ngir ndamal Diourbel. Parce que choix boobu bu ñu rëccee rek, li ñuy dalaat mooy li nga xam ne moo ñu daloon, mooy kii fi nekk di dem ci dëj yi, dem ci ngénte yi, di dakk di dank nàkka, nit ñi yaakaar ne loolu mooy dëkk bi. Te dëkk bi defu joxuñ ko dëkk bi pour loolu. Dañ ko jox dëkk bi pour ñu fexe am poste de santé, dañ ko jox dëkk bi pour tali yu toj yi ñu defar ko, dañ ko jox dëkk bi pour ñu yokk lamp yi, yokk courant, dañ ko jox dëkk bi pour mu créer ay conditions pour jeunes yi am lu ñu liggéeyee. Mais à chaque fois bu ñu nekkee ñu ne ah, le maire bi de dem na fee, ma ngay dank nàkk, ma nga ca may gay, ma nga ca nangam, loolu taxul ñuy wut maire. En plus de cela, man en tant que conseiller municipal dama koy demander solennellement, moom le maire Malick Fall, 4 milliards 900 millions yi nga xam ne dajale nañ ko ci 7 at yi ci koom-koomu doomu Njaareem, anamu? C'est important, parce que nag nit ki mënuloo nekk jiite mairie bi, 4 milliards ak 900 millions jaar ci sa loxo te mënoo cee def lu nit ñi teg baaraam, lu dul réalisation yi nga xam ne état du Sénégal moo ko def, ndax mooy tali yi, mooy tata yi, mooy stade bi, mooy hôtel bi, mooy FERA, mooy Promoville. Mais loolu programme mu état du Sénégal la. Mais dërëm ak ñaar dërëmu doomu Njaareem yi ñuy dajale ci juuti yi ak lempo yi, taxi yi, garage yi, ah marché Ndoumbé Diop, mais loolu ñu dajale ko mu mat 700 millions at mu jot, durant 7 at nga yor ko te mënoo wone ne lii yaa ko fi def. Mais loolu lu jara samp ab laaj la pour que Diourbel waaye xam seen xaalis boobu fan la jaar.
Bi ngeen fas yéene jàppale di Dame Diop, fan la yaakaar mën a féete ci moom?
Yaakaar fi mu mën a féete ci moom rek mooy xel dal na ci moom d'abord, ndax compétence am, ndax aussi carnet d'adresse am, ndax fa mu nekk di fa tibbee foofu la ñuy soxla. Parce que ki nga xam ne da ngay toog ci conseil des ministres, fa ñuy séddalee alalu réew mi nga di ko fekkee, di doomu Njaareem, di doomu Kër Cheikh, je pense que nit kooku buñ ko dooleelee ak programme bi mu am ak ambition bi mu am te ñu tënk ko, parce que duwul rek ay bëtam yu rafet, dañuy waxtaan ci programme, fan la Diourbel jëm, lan mooy ay ambition ci Diourbel, ñu jox ko aussi suñu xalaat, ñu tënk ko ci ay poñ, mu doon loo xamante ne bi ay njariñ kese la. Ginnaaw loolu nag mu joti fu ma jotiwul, loxoom egg fu ma eggul, mu mën a xëcc ay njariñ. Loolu moo waral ñun ñu bàyyi suñuy ambition boole kook bosam ngir mën ko jiital mu nekk maire de Diourbel, ngir njariñ yi nga xam ne jàpp nañ ne bu ñëwee Diourbel, Diourbel mën a avancer, waaw.